Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Ñii fi jumaay Tuuba ànd ak waa daairatu Xidmatul Xadim. Daairatu Xidmatul Xadim nag ñooy mbooloo mi nga xam si ni ñooy bale mboolem war jumaay Tuuba di ko yeesal ci guddik aljuma, di commencé 22 heures ba waxtu liggéey bi ak ñu def ñaan. Kon nag ñi ngi nii ci jumaa ji, génn nañ matériel bi nag ba noppi. Waa organisation ñi ngi nii taxaw génn matériel bi di xaar nag mbokki daayira bi ñu génn si nañu mën a commencé liggéey bi. Kon ku gis bureet yi nga xam si moom lañ génn nii mooy doon matériel bi nga xam si mooy toon ni. Léegi ngeen jàkkaarloog ay panneau la, panneau yi moom lañ teg ci télé bi ngir oto yi nga xam si ñu ngi fiy jaar di mën a bàyyi xel mbooloo mi liggéey. Bale yi tamit mi ngi noonu tegee. Kon daal waa daayira Xidmatul Xadim ñu ngi nii di waajal liggéey bi. Lii ngeen seen it mooy ay siwoo nga xam si nii day am ñu ko yor, ñi ahlu bureet ñoom ñoo ko yor di toot ni jal yi, suñ ko toon di ko def ci bureet ñu koy mën di tuure. Kon nag ñi ngi nit jumaa Sëriñ Tuuba ak waa daayiratu Xidmatul Xadim. Daayiratu Xidmatul Xadim nag ñi ngi bàyyi xel baax mboole waa diaspora bi, ñoom it di leen siyaar te di leen jaajëfal seen liggéey ci diaspora bi, ndax xidma buñ ko waxee lay liggéey bi yaatu ba mbokk yi ñoo nekk ci diaspora bi di mbooloo moom si ni ñuy bokk ci liggéey bi leen di bàyyi xel liggéey fi ñu toll, di wax ni seenu ñaq ak seen liggéey lépp rek ñi ngi koy gis ci liggéey Xidmatul Xadim, ndax matériel yi ngeen seen it mbokki diaspora ñu ngi koy fàggu fu ñu mën a toll di ko yónnee ci liggéey bi. Kon nag ñu leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal it mbokki Xidmatul Xadim bu Touba Dakar.